Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum pour képp ku dégg kàllaama bi may wax. Nu dellu si waat rek ci waxtaan wi nuy waxtaan pour ubbi nit ñi, pour yëgal leen ni tollu nan foo xam ni fi nu taxaw nekkatul, dañu war a dem feneen fi nga xam ni foofu la nu war a taxaw. Lii may wax nag, man danga koy natte ci jamono fii nu toll, lépp a taxaw. Ñun nit ñu ñuul dañ noo nootoon, dañuy xool lu dul ci tubaab bi, mais tubaab yi xamatuñ fu ñu jëm, parce que ñoom cycle bi ñu doon daw moo arrêté. Te Olof Njaay def naan junñum kenn du ko wékk ci guerre, c'est-à-dire nu perdre seen pouvoir ba pare nangu ne perdre nañ ko, loolu la ñuy bañ, moo tax ci yàq la nekk. Waaye boo ko waxee fii naan leen tubaab bi dafa arrêté nit ñu fii ne dañu yóbbu ci xalaat boo xam ni alal rek, comme tubaab bi alal rek la ñuy wut, mel ni Yàlla ba nu wàccee ci àddina def ni wuti leen alal. Ñuy waxtaan ak yéen ci cycle solaire bi nga xam ne mooy bu bees bi ñëw, te bii la nit ku ñuul di dowe. Ma def ci 36 émission ci tey, di leen wax ni Habib Mbaye mii ñu jàkkaarloo ak yéen mooy wax ak yéen nii, muy jaam bu ñàkk solo. Ni leen yëpp bu ngeen di bëggee communiquer, lii laay communiquer ak yéen. Kon nan wëlbati ku continuer li nu fi nu yemoon. Fii la nu yemoon ci réalisation du circuit, ni mag ñi dañu natt ni Yàlla binde àddina ak àddina bi nuy dowe rek, ñu topp ko. Kon dama leen émission bële dama leen waxoon ni trou noir ba nekk Màkka, nu tudde Màkka baytillaahi, nu ne la ca kaw boo duggee ca asamaan sa mooy baytil mahmour, kii di 509, kii di 813. Nu ne la cycle bi bu dowee ba ñëw fii, ni mu yokkoo fii lay wàññeeku ba nekkaat 605 9. Mu mel ni kon dañ ko dëpp, buy wàcc ñëw nekkaat 830. Mais fii baytillaahi bii fii dafay nekk source bët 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 ci asamaan si, source bi nga xam ni fa la Yàlla di sottee. Bu wàccee fii day nekk ker gi nga xam ni moom ci fi lay dal ci kaw suuf. Ma waxoon leen ni fii mooy Màkka, fii lu def ko muy Sénégal. Kon ombre bii fa muy tàppee ci kaw suuf si, foofu la ñu délimité ne mooy Sénégal. Lu ne la Sénégal bii ak Màkka dañu jël kon li nga xam ne mooy suuf si, li nga xam ne du soppeeku ñu bàyyi ko fi, liy soppeeku muy nit ki di déplacé wu nu yóbbu ko Màkka. Seen relation it ni boo nee Sénégal fii mu jox la ci organisation Màkka ba Ababacar, Umar, Ousmane, Ali. Nga jël Muhammad mi nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne ñoom ñoo ko encadré, nga bastu Muhammad bi mu jox la 225, jox la Dakar capitale bi. Nu ne la kii la nekk ca kaw, nu ngi ko natte ca la constellation du chien. Nu defar Ndakaaru mu mel ni tànku xaj, ni ñu koy waxe ci Alxuraan. Nu ne leen nag fii lanu samp mbir mi ci suuf si, fële nu samp fa nit ñi ci xel mi.
Ngeen am benn point commun, la nekk fii, la nekk fii yëpp, lii moo koy dogal. Dafa naa foofu la ñu yemoon. Kon dañuy continuer seet, parce que fii ay consignes lañ leen di jox, waaye xanaa balaa avant nu séparer leen Égypte, avant nu séparer leen, dinañ leen jox seen fonction, ku nekk la nga war a defi. Kon bu nu déparé fii, nu xool mission bi nga xam ni moom la ñu war a daw. L'attribution des missions, des fonctions, c'est réalisé par la séparation du couplage Bachar Rasoul. Émission yële passé dama leen wax ni nit ki, Yàlla ba nga koy couplé, ñaari yëpp la couplé. Bi muy bind instrument bi, daf ni inni xaalixun basharan min tiin. Kon bachar la bind, waaye buy yónni, ab yonent lay yónni. Kon nit ki ñaara nekk ci moom: bachar bi mooy instrument biy dox ak dem, rasul mooy li nga xam ne moom la war a def ci kaw suuf. Kon ñoom itam bi ñu ñëwee, dañu jël séparation bi: rasul bi mooy liy dox, bachar bi mooy fixe. Nu jël bachar bi fixé ko au niveau du Sénégal, jël rasul bi yóbbu ko au niveau de la Mecque. Nu ne kon fii le mobile li nga xam ne mooy bouger, mooy nit ki di dem ak a ñëw, lan fa bàyyi. Waaye liy war a changer ci nit ki du bouger, mooy nu màndargal kooko suuf si lanu bàyyi Sénégal. Lu nu def ci Sénégal ci temps boobu, ci suuf si lañ koy def, duñ ko def ci nit ki. Lu tax? Parce que diggante ban ko fay def ak ba mu ba yëpp yi war a yeewu, à peu près 7000 at dina fi nekk. Kon duñ ko dootuñ ko mën a fàttali. Nu envoyé ñi kii pour moom mooy wëlbatikuwaat wax ja nga xam ni, par exemple, xalaat ba nu amoon ak xam-xam ba, nan la ñuy defa ba fixé ko ba bu dellu siwaatee fii nit ñi fàttaliku. Kon nan lan ko séparé? Fan la ñu wéeru? Fan lan ko teg? Nu ni principe de séparation. Yàlla ni: yaa ayyuhan naas taqu rabbakum wa xalaqakum min nafsin waahida. Damaa bind benn âme unique laa bind, muy lii mooy bopp bi. Kon buñ ko doon màndarga ne nit ki mooy bopp bi. Bopp bi bu wàccee nekk tànk yi. Nu ne la li ci bopp bee nekk ci tànk yi. Fii dafa nekk ñaari hémisphère yoonu taqale. Fii mu benn tànk di hémisphère, bii tànk di hémisphère. Kon nit ki la lu tëral nii, boo xam ne indiwunu der bi, kon charpente bi rek la ñu indi. Comme ni ma leen ko wax ni nit ki ñaari yëpp rek la, yax ak yàpp. Nu ni la yax bi nu ngi ko defaree ci 46 chromosomes yi ci leçon yële passé. 46 bi mooy aadama, kon mooy taxaw ci taxawuy bopp bi, yax yi taxaw ba charpente bi taxaw, nit ki taxaw nii nekk bachar. Moom la nu mandarga fii. Kon bopp, colonne vertébrale, ñaari tànk. Nu ne la aadama ba biñ koy coupé ci Afrique, ñaar yii la nu mandargaal: kii mooy Firawna, kii di Moussa. Nu xeexloo leen, wëlbatiku rey Firawna, bàyyi Moussa dem. Kon dañu arrêté circuit bii. Or circuit bi, 406 bii di Firawna plus 46 bi moo lay jox 452. Mais ba nu ko arrêté ca Misra, rey Firawna ci ndox mi, parce que nit reyu ko, Yàlla ci boppam moo ko rey ci ndox mi. Dañu mag ñi avant nu départ, fekk na fii nu bind def ci xeer yi ci ñaari îles yi nga xam ni dëkkunu fa, nu bind fa 452 ak bu soox yi 1650 yi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon livre bi. Kon fii la ñu la joxoon livre baa ngi fii tëdd di nelaw.
Kon bu mu leen bett bu nu demee ba livre bi jóg fu nuy concours, du ñuy concours bu Sénégal jëlul premier yi, mais day nekk rek ci ñaar wala ñetteeli premier yi, parce que ñun ñooy jàpp 452 bii, ñooy jàpp 1659, mooy lazina utul kitab. Nu bàyyi kii mu continuer Moussa. Kon rasul bi moo war a daw. Boo jëlee Moussa ak 354, mu jox la 403. 403 duñ la dañ la jàpp ne la kon mooy xam-xam ba nga xam ne moom la ñu démarré ca Moussa, ca kii ci Adama ba Moussa, mooy la première génération. Mu jàpp la 403, jàppal la islam, waaye moo lay jàppal yépp kàllamatul sawaun, la parole commune. Kon ñoom ñii seen mission mooy nekk nan la ñuy taxawalee une parole commune, dina ca egsi. Kon buñ ko séparé fii Asie, Sénégal la ñu def benn bi, fële ci Afrique, Sénégal la ñu def mbir mi, ca Asie Màkka lañ ko def. Nu ne la ma Afrique bii, la disparition de Pharaon bi nu reyee Pharaon dafay impliquer arrêt wu seen xam-xam. Kon xam-xam bi nga xam ni Yàlla def na ko ci nit te nit ki da ko dowe ba jamono boobu, te en Afrique rek lañ doon def expérience bi, dan la ne ba nu reyee Pharaon arrêté na. Waaye fekk na mag ñi bu nu arrêté xam-xam boobu yëpp, am na fu ñu ko denc, am na nun koy denc, am na nu ñuy def ba mu war a dellu suwaat. Donc la mission est de conserver les jalons de leur éventuel retour dans un avenir lointain. Nu ne leen dañuy dagg mbir mi fii, xam-xam bi ngeen tëdd nelaw mooy hibernation 7000 at. Fii 7000 at yëpp yi dina dellu si. Ñii consigne boobu lañ leen jox. Ñii waa Asie mooy Màkka fa trou noir ba nekk. Nu ne le transfert du langage africain. Kon wax ji nga xam ne moom lañ doon waxe te ci xam-xam bi nekk ci, nu ne nan la ñuy def ba waxaat ko beneen façon wax boo xam ne ñépp ñépp dinañ ci adhéré. Parce que bu leen fàtte ni Yàlla bu muy bind bachar la bind. Nu ne lisaanu bachar mooy xam làmmiñu nit ñu jëkk oo nit ñu jëkk ñu ñuul lañu. Ba mu façonné ba àddina bi nekk lu mat 4000 dialectes, dañuy defaat beneen wax boo xam ni nit ñëpp dinañ ci mën a agglutiner pour dégganu, pour déggu, mooy lisaanul arab. Wax naa leen ci leçon yi passé ni leen ñett am: lisaanul bachar, lisaanul ajami mooy bu doxandéem bi, ak lisaanul arab mooy waxu arab bi nga xam ne dañ koy jële ci bu nit ku ñuul ko transformé ko pour mu mel ni dugub du nu bojj, soq ko, nu mu tuddati, lay ko pour man ko def cere. Kon ñoom seen mission mooy dañuy taxawal foofu benn wax, mais wax boobu nuy taxawal, nee naa la ñaar ñu bokk ndey ak baay la wala le même peuple, nu jël moitié bi mu dem fële, jël moitié bi tum toog fii, mais moitié ba dem Màkka, wax yi ñii rek la doon wax parce que loolu la ñu xam. Mais comme environnement bi dafay changer, moo tax la dañuy dem ba langue bi soppeeku nekk langue arabe. Waaye bi ñuy soog di dem ba bi presque yonent bi di feeñ, buñ la nee nu mu tuddati, Arabe xaalisan mooy l'arabe pur, ku ñuul lay nekk. Donc kon loolu mooy seen mission. Donc le transfert du langage africain et sa mutation en une autre expression, beneen façon bi waxin, pour mettre en place un langage commun. Donc mission bi 403 bi, ñoom moom la ñu am mission, wax yoo xam ni ñépp dinañ àndandoo man ko waxandoo, capable de adaptable à toutes les dialectes qui poissonnent sur la planète. Kon kii dafa reste, dafay tëdd di xaar, kon dafay tëdd nelaw di xaar, effacé yi fi nekkoon yépp ba nga xam ni kenn du ko bett ci ginnaaw. Kii dafa war a dem pour taxawal benn langage, mais langage bi ba mu matee, histoire bi ñu ci raconté, dara amul ko Màkka, parce que dañuy raconté ay tool, ay dex, ay gaynde, ay ñay, te Màkka dara amu fa, dara, dara, trou noir la ou dara du fa sax, lépp du am, amul benn loo xam ne gàncax gu fay sax. Kon bu fekkee ne dañuy wax ci alxuraan ay jardin ke ay siyaan ak ay golook ay gayndeek yooyu, kon wax ja nga xam ne ba nuy départ la fa nekkoon la. Moo tax ñii bu nu waxee ba pare, bu ñëwee fii ñii koy gën a dégg. Waaye comme ñii dañu doon nelaw, yeewu, seen bët di meegul, dañuy topp rek. Boo waxee nu ni ah, moo bii wolof bi wax de ci arab bi la ko jële, or arab bee soppeeku. Wax ji nga xam ne moom la ñuy wax, parce que dañ la ne bu ñuy comparer ñaari langue, dañuy seet seen cosaan bi ci gën a, bu fekkee ne dañu bokk, am nañu 10 wala 50% mots yoo xam ne dañ koy bokk, wala mots yu bari nga xam ne dañ ko bokk di ko utiliser, dañuy xool ki ci gën a cosaan, ki ci des a copier ci moom. Or ñi nekk Afrique ñoo ko cosaanu, ñii dem Asie, ñi nekkoon ci cosaan bi la ñu yóbbu Asie, ñu transformé ko pour mu nekk arabe. Kon moo yi ñuy taseel te naan dañ ko jëlee ci arabe bi, déedéet, jëlewul ko ci arabe bi. Arabe, langue africaine bi moo muté wu, moo soppeeku nekk arabe. Kon loolu bu système boobu bu ñu ko comprendre rek, dina léegi da yëpp yi dina leer. Dañuy delluwaat maintenant ci nan la ñu soog a def xam-xam, parce que dañu war a def lii, nii lañ koy defee, waaye dafay am précaution yoo xam ne boo ko jëlul, yow ni nga ko natte ak liy amee du nekk benn. Moo tax ma won leen pële ni leen ñaari peuple yi, benn peuple bi lanu séparé en deux. Benn peuple bi mooy Égypte, pharaon ne dañu wëq génn. Moo tax naar yi dëkk fii nu toll. Bi nu wëqee génn, ñii dañu resté Afrique, dem ci point bi nga xam ne fa la yëf yi dal, bi ci des nu dem fa la yëf yi jóge. Bii fi muy dal nekk Sénégal, fa muy jóge ca trou noir bi nekk Makka. Kon même peuple boobu, lu mu yàgg-yàgg dinañ am ay traces wala ay signes yoo xam ne ñoo koy bokk. Kon bala ñuy attaqué waat maintenant ak yi la nga xam ne moom la ñu amoon, dañu yemale émission bi fii pour préparer leen bii ñëw, mag ñi lanu amoon nan lañ koy dence ak ban système la ñu utiliser. Foofu laa yem ak yéen ba jox leen doj daje ci leçon ba ci des. Allahumma salli Ala sayyidina Muhammadin wa sallam.